Haadi ataahu bihi fi saabi'il aami. Fi saabi'il aami, juróom-ñaareeli atu Rasulillahi. Alaaji Malik nee na am na lu ko dal. Ñu ne lan la? Mu ne ramadun, wànnent. Ne bi mu amee juróom-ñaari at wànnent na. Moo doon wànnent wu métti la. Li ko tax a métti, dafa amoon bët. Ku la ëpp bët gën laa métti wànnent. Bët yu rëy la yoroon kaab. Li ci weex daf na tàll, li ci ñuul ne kukk. Yéen ñi dafa sëqoon te roofaloo wuñu. Bu mosaa muuñ te reewul continuellement, parce que dafa am tabassumu ak dequ ak qaqara. Ree ñett la: mooñ, ree, xaqataay. Muuñ ak ree ak xaqataay. Mais dina bu muuñee yem ci la ngay jëkk seen, da ngay def ne xel si la ci weexaay. Bu ko intéressé ba mu reer nag ba dégg gi feeñ, day niroog war a sunga la. Moo tax gars yi ko dem Màkka di poosé poosé, waaye moom dafa judduwaale bosam, kenn poosé wu ko de. Ku rafet la woon. Gis ngeen ni ngeen dégg baaxaayam ne la taara mel, kenn melu fa jawarul usnu fiihi xayra munqasimi. Seetal ni Yusufa rafete, te Yusufa genn wàlli taar la am, taar complètement, kenn amu ko ku dul Rasul la. Ñi ci des, ñii seen bët la ñu rafetal, bàyyi la ca des, ñii seen nuuru bakkan, bàyyi li ca des, ñii seen nopp, bàyyi li ci des, ñii seen loos, bàyyi li ci des, ñii seen tànk, ñii seen baaraam. Na bee dal di rafet ca bopp ba, ca kawar ga, da rafet ba ci wewam. Moo tax borom téere yi nee nañu taar piir Moustapha la. Yusufa mi nga xam ne falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna waxtadat lahunna muttakaan wa atat kulla wahidatin minhunna zakina wa qalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hadha ma hadha bashar ma hadha illa basharun malik illa malakun karim. Wa an fasalikunna allati lumtunni fi wala qad ra'awtu an nafsi fasta'sam wa la in lam yaf'al ma amru layasjunanna wa la yakunanna min as-saqirin. Te kooku nisfu satri satru jima la man genn wàlli taar, taar pire Moustapha ko lépp. Wa kullu wasfin amidin xaasa afdala tafdilin. Xalaaji maa ne li mu jëkkale woowee ci dàq raja albara yow musdaam. Wa kullu wasfin, wépp melo, amidin woo xam ne bi melo wu ñu bëgg, melo la woo xam ne bëgg nga ne melu, melo wu mu mun a doon nga bëgg koo mel, xaasa na bi jël na afdala tafdilin la ca gën. Waxuñu nag min kulli wasfin saminin, déedéet, waxuñu min kulli wasfin daminin, min kulli wasfin jamilin la ñuy wax. Xaasa afdala tafdil. Mu ne la Yàlla musula yónni ñett te doo yónni mukk. Yàlla musula yónni ku bari wuli bokk, du yónni mukk ku ragal, du yónni mukk ku ñaaw, déedéet. Bisu tubaab yi ni ñuy tànni officier ak homme de base yi, njool mu ndaw mu dem ca kaw, ñu def ko ca kanam. Noonu la Yàlla tànni yonent. Yonent du ñaaw, du ragal, du ñàkki bokk. Boo ñàkkee bokk dañ lay noggatu. Soo ragalee buñ la xëbalee nga daw. Boo ñaawee kenn du la bëgg, waxuma du la gëm. Ku ñaaw neexu la bëgg, ku ñaaw moom wàcc rek. Ci la inna laa jamilun yuhibbul jamaala. Fi saabi'il aami jaaral majruur la. Wooy wu tàmbali ci jaar ak majruur, booy firi boo ca tàmbalee doo dem, foog nga laxasu. Poqay bu lëj la, da ngay liiñ ba gis cat la mën a dem. Kon bàyyi fi jaar ak majruur ji, dem ci digg ba. Da nga naan wal haadi Mustafa. Ni ngeen di dëkkee bàkk toujours ci salaatu fatiha bi. Fatiha li ma ughliq, kol kay kan xaatimi li ma sabaq. Xaw ma ko nga doon naasir haadi ila siratika al mustaqim, xamuñu ko nga doon naasir xaq bil xaq. Na bee bëri garaat. Mooy fatiha li ma ughliqa, mooy xaatimi li ma sabaqa, mooy naasir xaq bil xaq, mooy haadi ila siratika al mustaqim. Yëpp ku ko delloo ko la ko joxoon juumu la, ku ko jiital fa ngay ñibbi it du la réer. Ku delloo yëpp ka la ko joxoon juumu la, ku ko jiital fa ngay ñibbi du la réer. Dossier yëpp nga ñu jiitu tabaxan an tabaxin. Wal haadi ne ma ataahu, doo wax lan ramadun, doo wax kañ fi saabi ala ami.
Kay wala haadi njol mag ñu ne waaw si mu ne ataawu song na ko feebar ñu ne ban mu ne ramadun bu ñuy wax wànnent ñu ne kañ mu ne fi saabi al ami ci juróom-ñaareeli atam fa Yàlla hoo est-ce que di sang wànnent la woo xam ne min siddatil alami bokk na ci gën jaa tari wànnent metti na ñu faj tuuf mu tëna du wér ñu tusngal mu tëna du wér ba képp ku ci yor bët yoo xam ne dafa naqari wala muy metti wala nga xalaat ko nga jënd tusngal dër ko ba mu mokk nga lal ko ci xànq mbaa ci carton mbaa ci alluwa bind ci turu Muhammad ba ci àddanaan Muhammad Abdoulaye Seybat Hasan Abdou Manaf ba ci àddanaan nga yem yemal ko sol ko ci biteel booy tusngalu booy tëdd tusngalu boo yewoo tusngalu doo de ay bët ngay deyaale doo silmax mukk te ba àllaaxira kenn dina jëkk gis Rasulullah man naa am sax balaa ngaa dee gis ko. Loolu jënd leen ko guru weer wee sori muy weexali mbubb mi weexali mbubb mi. Soo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ba mu jeex nga ne salaatullahi alayka ya Muhammad nga yem foofu wax ko 70 Yàlla dina la baal bàkkaar yi 60 at. 60 at xam nga ñaata fan la? 121 500 jours. 121 500 ci jour muy 60 ans. Nga wax loolu rek ñu baal la ko. Jënd leen loolu guru weer wee sori Xadi Sekk dañu dellu si waat fi. Wal haadi ataaw lahu ataaw bihi fi saabi al aami ramadun wa ramadun ataa bil haadi fi saabi al aami yaa lahu min siddati al alami. Alaaji Malik bët yi fu mu mujjee wére mu ne xam naa ko maama ma ko yóbbu ci barab xam naa fu mu ko yóbbu xam naa ko mu ko yóbbu xam naa médicament ba mu ko jox ñu ne lan la. Mu dee ila rahibin ila rahibin wudee rahibin tibbin raibin tibbin wudee Mustafa ilayhi fa qaala lahu dawaahu riqahu farja ila alharam. Allahu akbar. Benn labbe bu nekk docteur ca booba jamono Xaaji Maalik gëstu na ba xam turu labbe ba ba xam fa mu installé woon booba moo fay faj ku feebar ku mu doon nekk docteur moom la ñuy yëpp Rasulullah muy jëñiste bu mu teg na bi mu toj laboratoire bi bu ci duggee leeri na bi jiitu ko ci mu gërëm du gis mu téye ko fay lamp yu ut néeg bi fa loxo noppam teg ci dënn na bi déggal anwaar lu bu wutee kër kër yi ci dënn Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu tournaal ko teg mbagg mi teg nopp bi teg ko ci mbaggam càmmoñ mi asraarul lanwaar yi di kër këri mu ne ko rëj ji dëju ne góor gi kaay ñu génn ñu làqu mu ne ko ku jur kii mu ne ko man mu ne ko wax ma dëgg ki bàyyam dundatul de. Bàyyam dundatul xam nga lu xew tey ngën ji mbindeef tey nag am na 70 personnes yoo xam ne ku ci nekk Vatican nga jóge nekk labbe tas nañ ci réew mi parce que yëg nañ ne juddu na war naa voyager jëm si fii. Yonent bi day buñ koy jàngal nga sañseel ko dàq say nelaw ku la boolewul ci waa àjjana de réere na leen. Gis nga bu subaa gis nga ñu danañ ñu photo ana borom photo bi woon sànq am na benn photographie bu jigéen aras boo xam ni bu la photo day photo wàllu sa ruu ak sa yuq ak sa yax. Bu subaa dañ ñuy affiche ci mbeddi aras malaaka yi bu ñu xëyee ñëw di seetaan si ku ci ku góor jigéenu ay ay yi dañ leen di tippoo di tànn Man de kii laa tànn Yàlla, man de kii laa tànn, kii day def ko muy sama jëkkër. Bu boobaa nag, balaa ñoo tànn borom mbubb yu chiffonné yi, tànn ñu jëkk a sañse. Dafa am benn waay bu voyagé, jóge seen réew, mel nii jóge Côte d'Ivoire ñëw Sénégal. Yàlla natt ko mu def fi motif, ñu jugé ko, war ko rey. Suur bañ ko waree rey, te yoon bu lay rey ci sa dernière minute dinañ la laaj loo bëgg ñu defal la ko, lu ñu bàyyi la. Dañ ko questionné, def ne man de bëggoon naa ko ma may dara ma dellu suma kër, ndax bàyyi naa fa loo xam ne bu ma doxee nii dee du baax. Mu ne ko chef d'état bi, mu ne ko c'est trop tard, xanaa ma am ko ko garanti. Mu ne xamu fi kenn de, waaye ku ma bàyyi ma wut ko ma garanti. Mu ne ko yow ci photo bi bare koo rey ci seen tànk yi. Ñu dindi buum gi woon ci photo bi, bàyyi ko muy tëb ak ñaari tànk yi di curpi asxaar. Naka la ko borom yaa Muhammad xayyadat ni bi zunubin asxaar xayyadat ni afa muy def nii, maa ngi jéngi bàkkaar yoo xam ne mënuma mayeti mu dóor paa damay tëb. Topp turbine bi def nii, xool xool ba mu yàgg, mu ne eh benn waay laa loxoom ci dënam na ko man, mu ne ko yow kay kay garanti ma. Waa ji ne barak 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 ne cëpp ñëw ci chef d'état bi ne ko garanti naa ko. Ñaata fan ngay am? Mu ne ko 10 fan. Chef d'état ne ko may nañ ne 10 fan, bu ñëwee ñu rey la. Mu ne bu ñëwee ñu rey ma mu signé. Bokk yëpp dal ci kawam. Na ngay garanti nit dee, jamono ju toll ni yow, xam nga kii dootul dellu si, yow sànq nga sa bakkan. Waa ji dem, 2 fan ñëwul, ñett ñëwul, juróom-ñaari fan ñëwul, juróom-ñett ñëwul, juróom-ñeenti fan ñëwul. Nit nag bu ko yoon di rey, bés bu ñu la waree rey ëllëg, warulaa fanaan sa kër, kaso ba ngay fanaan. Ñu jëli ko ci géeye, jabar yëpp jooy ak doom yi, mbokk yi ne moo ko def. Xam na ne waa ji ko gën a nangu ndey, waa ji du ñëw fii ñu di ko rey. Ñu fanaan ko ci kaso ba, bët set ñu jiital ko, solal ko sort fa benn masque dugal ko ci boppam bi ba fii, dem ba ca palaas ba, tribune bi ñu monté leen, arme bi teew, gendarmerie teew, notable yi teew. Waaye place bi nag baye bu Yàlla am ko taxaw ci biir ci kaw tribune bi, seen fu sori muy niroo gileem goo xam ne kakawar yu weex la sol, gileem nga weex, mu ngi yor drapeau bu weex di signalé ndeke waa jaay ñëw. Waa yow bakkan ni mu neex ak sa njaboot gi, lu tax kii ne la kay garanti ma rek xamul ko nga di ko garanti? Mu ne yonente bee wax ne ku tas yaakaar ku la yaakaar, Yàlla tas sa yaakaar.
La ilaha illallah.
Loolu yëpp daje fi mu bàyyi leen ne ma kaay garanti ma, mu ne ma mu garanti ko. Ñu ne waa yow loo tax a dellu si ak ni dee méttee? Mu ne dama dem fekk sama jabar tollu diggante ci wasin, sama papa feebar ba ne ci sukuraat, sama papa rob nañ ko ci tàkkusaan, sama jabar bàyyi ma ko sax mu wasin, ma dellu si. Ñu ne ko ñu indi ak ni dee méttee? Mu ne matal ko nere Yàlla ne ko trahir koo digaale Yàlla lakk la. Lu tax ñëpp nekk fi nga taamu kii ne ko mu ñëw ram mu la tax xamu la ko. Mu ne nebee ni soo leen tiis darjatee fu ngeen xamul ci nit, bu ngeen bëggee ku leen xettali, seet leen borom kanam ya rafet ya, su ngeen ko diisoo mu faju. Ma xool ñu fi daje ñëpp, waa ji gën ci góor yi, ma xam ne ba lu mu wax dëgg la, maa yuntiqu anil hawaa, moo tax ma tànn ko. Dañu tas constitution ba keroog, boole ci ñetti sart: matal kóllëre, bañ a tas yaakaar, dëggal waxi Rasulullah. Xale bi doo lii faj ba ñeenteli riiqahu mooy ab ay tuflitam. Maa ngi laa digal nag farji daal gaaw delloo xale bi ila mi ca Makka gi ngeen jóge, ñu ngi leen di tëru. Cati baaraam la laal ci tuflitam bi, def ko ci bëti wow koŋ. Musaylimatul Kasaab daf doon contre Rasulullah ni yonente ni moom. Da daan wax ne ama baadu, bu daan bindal na bi leen sax daf ko naan fa min Musaylimatu rasulillahi ila Muhammad rasulillahi, ama baadu fa inna al arda Qismayni qismun lak wa qismun lii. Su ko defee nabi wëlbati kayit gi ne fa mu Muhammadu rasulillahi ila muslimatil kadab anna al-arda lillahi yurisuha man yashaa min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin.
Allahu akbar.
Naar ñu bëgg kawar lañu, waaye barkeb rasulullahi jazakumullahu xayran. Naar bu ci mës a leel te bëgg kawar, bu la raayee rek sa kawar watatu. Musul mata kasaab di ko roy. Ku ñëw kawar bu la laalee la nga amoon faf dañ. Waaw, nga faf neel ndolet. Teen bu ñàkk ndox bu ko nabi tuflee mu neex fuur. Teen bu mu tufli mu ngacc xasaw xun na mel ni ngeeñ ngañ. Gàcce yu rëy dal na ko ci Moustapha. Qataadata wut lañ ko jëm fett bët bi rot, fett dina caw ci biir mu xëcc ko doole bët bi rot, mu ji sa taw ko dem ci Rasulullah ne ko melokaan bii du sax lu ma bañ, waaye dama takk seet bu ndaw te su ma delloo nii nabee leen jeex, dimbali ma. Ma di fa bët bi mu rumb rumb ci loxo, mu ne ko ci bët bi tak masaa ko di ko tubal mu tëb rotul, mu ne ko su jootal mu su jot rotul. Waa ji jënd na ba dee, bët bii mënatu la gis bu baax ngir bët bi na bi laal woon.
ألا إنما يمنع سيف ورحمة المولى.
Waaw.
ألا إنما يمنع سيف ورحمة المولى.
Maa doo ñambaas foofooti ca laami yëba laqad aaja qalbi laami yëla bu mu way nabi mboolem araf yi, araf bu ci ne Seydi Hadji Malick woy na ci Rasulullah, woy na ko ci miimiya, woy na ko ci nuuniya, woy na ko ci kaafiya, woy na ko ci laamiya, woy ko ci xaafiya. Ala innama yumna'u sayfun ila wa annahu rahma. Waaw, kenn musu ko gis. Alaaji Maalik ne tenqal Rasulullah la comme jaasi la, waaye nag ci noonu tax may wax, waaye comme yërmande la ndéem jullit nga. Seydina Ibn Awf loxo ma dog ca Badar, mu téye benn loxo bi Muawiz moo rey Aba Jahlin. Xale bu ndaw la, 19 ans la am, xamul Aba Jahlin, déglu leen. Waaye nag mu dëkk Medina di dégg jaloore Aba Jahlin ci bañ ko mu bañ Rasulullah, musu ko gis. Keroog Badar ndeysaan si la mu àkk Ababacar Siddiq ne ko papa, yow mi xaritu Rasulullah, man Medina laa dëkk. Yaayam kat am na juróom benn xale lu góor yu daanu ci kanam Rasulullah. Afra la seen yaay tudd, am naa Afra lañ leen daan wax. Papa gawar gale ku ci Aba Jahlin. Ababacar ne ko doom loo koy doyee? Mu ne ko su ma bët tegoo ci moom ni ma dégg ni la bañ Rasulullah, tey sama jaasi ji dinaa ko nandal ci yóorum ga. Mu ne ko ah doom, laaj nga mag de. Mu ngi frère bu mu bokk ndey baay, kii Muaas la tudd, kii Muawiz. Muawiz ak siq ci Ababacar ne ko papa, kuy Aba Jahlin ci ñële? Mais bi ma la tàgg moom maa ngi seen Aba Jahlin bi muy xeex Badr, ndimba la war, fas weex tàll la war keroog. Mais maa ngi seen mu yëkkati fa suñuy jóg mu di ko bàyyi muy dal. Ñu naan yéefar yi Muhammad ay gaayam yi ay jigéen la ñu soxlawul sax jaasi, nañ leen jàpp ak loxo yeew. Mu ne ko doom, borom dimbam mu yax melee ki nga doon laaj. Sidi Abi Bakar ne suma ba teggu ma ko ci gos bi, gis ni muy bëtt ci diggante tànki giléem yi di génn ak ni muy gymnastique jëm ci Aba Jahlin. Baag si gëdd ko rek. Booba Aba Jahlin nga am taaw bu ñuy wax Ikrimatu. Booba Ikrimatu tuubagul, mu ngi xeex ci côté yéefar yi. Badar dafa tàng. Ababacar doomam boobu tuubul, taawu Ababacar mu ngi xeex contre na de papaam. Gannaaw bi mu tuubee daan na waxtaan ak papaam ne ko papa, Badar jekkoo naa la ñaari yoon di la bëgg a def lu bon, waaye ma fàtte ne yaa mu jur. Papaam ne ko da ngay nekk ci caaxaan rek, waaye ne man de doom bu ma la jekkoo woon fàtte ne maa la jur. Ubaydatu bun Jaraax yi Xaamir la tudd, Abu Ubaydata lañ koy wax, Xaamir la tudd, moo rey baayam Xaamir. Jaraa ay baayam Amir a ko rey Badar, te dafa xeex contre Moustapha. Xale bi gëm na bi juux ci moom na ko papa dama moytu, Njureel am na àq te nabi ñor na ma. Del dawal di aw fian bu ma dajee teg yow de. Jaas yi takk ñu rombale ci midi rek. Baay bi jox ci moom mu yeeyu ko muy gestu rek mu dog bopp bi. Tap pit téye ci nopp bi troote ba ca Rasulullaay salmi ko ko ne ko kii mu jur xalaat naa ko la bañ te juruma. Mu wël bit bëgg a xeexi Jibril na dara teg aaya na bi téye ci mbubbam mu Yàlla ne ko laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir yuwadduuna man haada Allaaha wa rasuulahu walaw kaana aabaa'uhum aw abnaa'uhum aw ixwaanuhum aw ashiiratuhum ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Doo fekk mukk ci nit bu jullit dëgg ci moom mu bëgg te mu mën te bëgg yéefar. Impossible. Tant que yaa ngi bëgg yéefar te tudd jullit rek, contrôler sa bopp, yaa ngi ci mbir. Ruhmaawu waaw alsidaawu waaw kay. Alxuraan loolu wax. Alxuraan nee na jullit foo ko fekk day naqari deret ci yéefar te neex deret ci jullit. Su ko yéefar jàllee, bu yéefar jàllee suuf si laal koy mu la xanaa da nga toog yi baa ba téere. Mais jullit yi ñëw dëgg ko ki dal la mu ne ah, ça fait rien, c'est pas grave. Asidaaw alal kuffaari ruhamaa'u baynahum. Xale bi attaqué ba jëli na ŋaas jaasi ji Ikrimatu doom ji agsi tël jaasi ji, jaasi ji dellu dal ci ginnaawi xale bi, mu ne tàppit loxo xale bi, waaye sidit gu ndaw téye ko. Xale bi lambaatu ba for jaasi ji tërëf jëm ci Abba Jahlin baay bi. Xale bi ne bëreet, sidit ki empêché ko, mu ne wël bit jekkalil ko boppam, roof ko ci ceinture am, attaqué Abba Jahlin. Jazakallahu na xayran. Ne tànk ba tàppit lupp ba muur gi rota doo bax mu ne ba set na bat. Mais loxo boobu ba mu koy ba Rasulullah fa mu doon jànge, fa mu toog mook Ababacar, parce que Badar dafa taw, dafa taw wëgg, dafa taw ëgg sedd, ñu taalal ko muy jaaru mook Sidi Abi Bakr. Xale bi na deret loxo bi naan sata tat tat ñu robinet, mu jox ko loxo bi daggit bi. Sallallahu alayhi wa sallam téye ko, roof ko ci place bi ne ko tuuf, yëngal ko mu bàyyi, mu ne ko bàcc ko mu bàcc ko, dara jotu ci xale ba delluwaat ci guerre ba. Kenn palaataru ko, kenn palaataru ko, palaataruñu ko, ñëwuñu ko, opéré wuñ ko, def ko ni tuuf rek mu melaat na mu meloon. Parce que kilifa bi jërë ngeen jëf, yal leen Yàlla wutal. Innama yumna'u sayfun lil aduwwi wa rahmatun lil mu'mini. Gis nga rek jaasi jooju bi ci bi def. Xoolal nag Salmaan nii sunu maam, ku nit ku ñuul dugg ci l'islam, Salmaan ay sa maam. Salmaan def na ci l'islam jaloore joo xam ne kenn nit ko weex defu ko. Xeex boo dégg ne bi xeex na ko jël victoire ba plan ba ku góor ku ñuul la ko tracé mbaa moo yor drapeau ba. Ñun ñëpp dinaa la wax sax teraanga nit ku ñuul ci alxuraan. Ababacar Sadiq jàng nga ko ci turam ci alxuraan. Omar nag gis nga ci turu Ousmane. Turu Aliou am na ci alxuraan. Jabari juróom-ñeent kenn tudd nañ ci kenn ci alxuraan. Turu alanan laa wax, turu alanan, turu maanaam diw jaar ci sa tur. Kenn rek lañ tudd ci saaba yi, kenn kenn te nit ku ñuul la, muy Seydou Ibnu Arisatu. Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna waskur llazii an'ama Allaahu alayhi wa an'amta alayhi iz taqulu limsik zawjaka wa tukhfii fii nafsika maa Allaahu mubdiihi wa taxshaa nnaas wallaahu ahaqqu an taxshawhu falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna alal mu'miniina haraj. Da ngeen jëf, est-ce que ngeen jëf, jëf. Waaw, kooku dong la alxuraan prononcé turam carrément te borom der bu ñuul la. Ku ko nëb ku nëb lu góor la nag, nëb jox na ko xare mu am 18 ans, mu commandé Ababacar ak Omar ak Ousmane muy wéy ci waaw waaw. Drapeau bi nabi mujjee takkalu Seydou la ko jox. Keroog ba ñu suba ñu xëy na bi daanu feebar, ñu ne nañ arrêté ba mu wér, mu dee ci feebar ba. Ababacar Fall continué, ñu ne ko Seydou bu tuuti bii du ñu jiite, mu ne lu nabi defoon du ma ko teppi. Mais Seydou na yóbbu xare ba. Te booba Alioune ci biir bokk ak seen ñaari baay bokk ndey ak baay, mu dàq jàng ñëpp raw ko mag ko. Omar ci biir raw ko mag ko. Sidina Alioune Ousmane ci biir, Talatu xayram ci, Subayru ngi ci, Zayd ibn Aqas ngi ci, Zayd ibn Ubayda ngi ci, ak akabirul ashaabi yëpp ñoo leen suivre leen, continuer leen ci baati kii. Ma jàngal la benn aaya nga gis waloori góor nit ku ñuul. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-maliki al-qudusi huwa alladi ba'atha fi al-ummiyina rasulan Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Wa aqarina minhum lama yalaqu bihim wa asul hakim wa aqarina minhum wa aqarina lama yalaqu bihim. Foofu lay taxaw. Maa yónni ki gën ci nit ñi, yónni ko ci gën ci xeet yi. Xamal yéen a gën ci xeet yi, xamal leen ne yéen ñi ñëpp ku bëgg a gis ku dëkk àjjana na leen xool, bokk ci xeeti na bi gëm ko, àjjana nga jëm. Moom kañ li problème bi koy yóbbuwaale, waaye yow li bëri nga te àjjana kañ dugg fa yow rek ànd ak yow rek kañ sax gàcce la. Fexeel ba lonk kenn ni ñoom aja def ni ngeen def. Daawa ilallahi bil xaali wa bil maqaali wa bil aqwali. Huwa alladi baasa ki yëngal asmaan yi juróom-ñaar, car ko mu too daanu, mu tàllal suuf yi juróom-ñaar mu too banku, mu sotti ndoxam mu ko lew, di ko tuur suuf su ko lew, di ko xool ba tab raglu muy toj, gàncax di ci génn ngeen di ko dundee. Koo koy wax.
La ilaha illallah.
Maa ko yebal ci xeet wi gën ci xeet wi, yëtloo muy nettali alayhim ci ñoom ayaatihi doole Yàlla, wa yuallimuhum mu di leen xamal al ikmata farata, wa yuallimul kitaaba farata wal ikmata ak sunna. Waaw waaw kañ dégg nga de foor mënu la raw nabi Yàlla tagg la, Yàlla ngi tagg asaabu rasulillahi. Wa in kaanu ànd ak naka ñoom min qablu jëkk dikkug nabi la fi dalaalin mubin. Ma kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadina wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqimin siraata llahi alladi lahu ma fi samaawaati wa ma fil ardi alaa ila llaahi tasiirul umuur. Maa ko yebal ci gaa yu gore yu baax yooyu, mu di leen tette ci yoon wi ñuy jaar ba mucc, di leen xamal lu ñu xamul woon. Seen bàyyi sax amuñu woon ndaw lu toll noonu. Daa dina nag am na ñeneen ñu ak seegul te bokk ci ñoom. Wa aqarina am na sët seeni sët lanaa yalxaaqoo du ñu dundandoog ñoom. Am nañu sët yoo xam ne dinañu ñëw seen gannaaw, duñ leen fi fekk. Nabi dafa toog ba mu yàgg ne ñaan naa Yàlla mu gàntu ma. Ñu ne ko loo ko ñaan? Mu ne dama noon Yàlla fexeel ba ma gis samay soppe, Yàlla wonu ma ko. Saaba yi ne ko ñun duñu soo soppe. Mu ne déedéet, dama def ngeen gis samay soppe, duñ ma gis, duñu gis ku ko gis te ëpp leen cofeel ci man, ñoo ñooy samay soppe. Jooy naa nag Yàlla lu tax du ma dajeeg ñoom. Yàlla ne ko muñal, boo dajeeg ñoom waaye maay dajeeg ñoom te maa la dàq teew. Kon am nañu lu saaba yi amul, am nañu lu saaba yi amul, am nañu ngeen lu saaba yi amul. Yonent Yàlla Muhammad ne wa aqarina minhum lama yalxaqu bihim. Ñii mujjee ñëw te bokk ci xeet wi te duñu fi fekk, du ngeen fi fekkante. Usaama ibnu Zayd ne ko ñooñu ñan la yaa Rasulallah? Xanaa taabi'iina yi la? Nabi ne ko la. Mu ne ko ulamaa yi la? Mu ne ko la. Mu ne aarifiina? Mu ne déedéet. Mu ne ko ñi Yàlla laaxu Alxuraan a ko prononcé. Sayfun
Waaw.
Wa rahma ci Salmaan sunu maam Salmaan. Réew mi ñu dëkk xabir da daan feeñu nit ñi. Am na ku ñu xabir, moom la ñu délégué jiiri ji, day dunde bay la yéen wax am du dee. Ku ñuy wax Ilyaasa moom la ñu délégué jiiri ji, moo ko yor, day dunde du dee mukk ba ilaa yawmal qiyaam, mu jugguf te la ñuy door a jël woon. Ku ñuy wax xabir moom la ñu délégué géej gi juróom-ñaar, moo ko yor, moom it du dee ba ilaa yawmal qiyaam. Waaye ñoom ñaar nag at mu ne dañ daje Arafa, kii wat sa moroomam, kii wat moroomam, ba déwén ñu dajewaat. Parce que démb du sàll utal naa leen tur ci mbooloo mi def ko ci kër Alaaji di faaxo, tudde leen sumratu saalihiina wa saalihaati. Saalih moo ëpp doole waliyu, moo ëpp doole taqiyu, moo ëpp doole nabiyu, moo ëpp doole rasulu. Waaw, yonent du nekk saalih, waliyu du nekk saalih, karim du nekk saalih. Lu Alaaji Maalik wax wa fi wilaayatihi bil way aw kawnihi malikan, soo bañee ko la felloo qul innahu saalihun, malaka dina nekk saalih, yonent bi nekk saalih. Boo nee saalih tus dax, soo nee saalih tus taram. Xabir bi may nettali la téere dañu warante ne yonent la, ñu ne du yonent, da doon buur, ñu ne du buur, Da doon waliyu. Alaaji maa ma boo warante bare te yow kaay ma digal la li ngay wax, neel ku yiw la woon rek. Soo ne ku yiw la woon, kenn du la fen loo. Yonent dina yiw, buur dina yiw, seet dina yiw. Li wilaayatihi aw kawnihi malakan rek waaye xul innahu salimu rek nga dem de. Xadir léeg-léeg mu feeñu mool won koy muxjisaat. Ñu bari soo ko nag ne maam Limaamu Laay moom la gis. Waaw, Iliyaas léeg-léeg mu feeñu rëbb ci àll bi wax ak yow. Salmaan nag seen réew bari na trop lu fa Iliyaas daan feeñ. Ba mu daan mébét ak a neexoon Yàlla woon ma ko, ak a neexoon Yàlla woon ma ko. Bés muy sàmm ba midi, mu toog ci tàtti garab rek, góor gu rafet fekk ko fa, su leen weex tàll. Mu ko xam nga, mu ne ko mën a Iliyaas dégg naa mu ne la ma tay gis. Mu ne waaw, dama am aajo jum réew ju ma bëgg a laaj. Mu ne ko lan la? Mu ne ko diine ji ñu wax millatu islam, millatu islam laa bëggoon a xam kañ lay ñëw ak fu muy feeñi. Mu ne ko ah, ki ñu ko yónni kat war naa juddu. Fi mu toll nii sax passé na 40 ans ba takk na garaat ba, waaye nag soo koy seet du ko yaayam dunditi, du ko baayam dunditi. Dëkk ba mu juddoo day bari xeex te ñàkk garab. Foo ko fekk nag may ko dina nangu, boo ko saraxee du nangu. Boo bëggee xam lu leer ci moom nag, mbaggam càmmoñ ma tampen ci xaatamu nubuwwa wala.
Kee ko xam.
Salman daal di dikk si def testament, jaay yëfam, tegu ci yoon wi ñu ko digee. Di dem ba ñu siif ko, jàpp ko jaam, jaay ko. Ñu ngi ko ko waxee bana ko Rasulullah nga Makk, mu nga Dakar masalan, ñu siif ko, jaay si ko Tamba, ñu ne fi 7 at jaam ne bi rek ko tax a jóg. Ka ko jëndoon ci Tamba banque daanu commerce la, mu jaay ko kees. Ci ko yor ci kees, yor ko ay at, àdduna soppeeku, mu jaay ko caaro yi. Caaro yi gi ñu ko jënd nag, ñu ngay dugg Dakar suba gu ne. Ki ko jënd am na petit frère bu mu bokkal ndey ak baay. Mu xëy dem Dakar dellu si, seen maga ma nga ca Tamba di takk tàndarma. Salmaan yëpp waay bi lay nit réew tubaab ba tixit. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko benn waaye fa ne yónnent la, ñu ngi ko wër. Salmaan dégg ko ci ko garab. Afala taxsiruuna ala zalmaana id zamat isru waarwaau. Borom am seer naka la dégg turu moom rek, garab tànduma ji mu doon yóotu rëcc ci loxoom, garab gi mënatu ko téye, mu ne dal daanu ci ba gi di lalal sangam. Fekk mu nga wax rakk bi ñu ko ñu lan, mu teg kawar bi ne ko yaa soog looy laaj ci li ñu wax, dogal liggéey. Mu continué àggali, xaar ba timis, mu ñaan permis Dakar sorewul ak Caaroy. Mu ñu fekk ne bi ñuy waxtaan daa waxtaan guddi, mu ngi Yàlla lëf ci tàndar, mu ne ko kii de sarax la. Ne bi ne gaa yi lekk leen, mu ne benn pro dem am 2 jours dellu siwaat, ne ko kii de hadiya la. Ne bi lekk na, lekk leen, mu ne deux pro. Laaj mu ne baay bi dee na, yaay ji dee na, mu def nag gis mbagg mi. Jibril la ñëw déy na bi ne ko Yàlla ne waa ji toog ci sa gannaaw toujours bu nit ñi toogee mu toog sa gannaaw, xaatumu nubuwa bi la bëgg a gis. Boo toogatee Yàlla malal sa baat ak mbubb. Mais bi di waxtaan ba mu yàgg mu yolamal baat bu ba rek, waa ji ne bëkkam teg te xarab maam Yàlla ba. Siraaj maa nag wax na xarab maam Yàlla ba na mu day. Waaw, wax na na mu mel, wax na kawar yi ko wër ñaata la. Ba Alaaji Malik ne maa ngi lay xam ne min bay ni kat fay nii nekk na ci diggante ñaari pàllanqi mbagg gi nebi, mooy yax bu yaa bi ak yax bu yaa bi fi ñu yemoo. Nebi ne na Alaaji Malik ne ñu ngi fa def xaatamu nabuwa. Waaw kay, ñu ne diggante mbaggam yi nga wax mu gën a féete, ñu ne katafil isfa côté gauche ba la gën a féete, parce que fa la xol féete. Min bayni katifay Diggante ñaari pàllankay mbaggi Rasulillah ñu ngi fa def xaatamu nubuwa. Waaw, diggante ñaari mbagg ya ca la ñu def tampe xatmu nubuwa bi. Waxoon naa ne Alaaji Maalik bàyyiwul na bi dara, dégg leen rek xam-xam bu soog yi muy bëgg a nekk. Min bayni katfay nabi xaatamu nubuwa. Xaatimu ak xattaamu ak xitaamu bokkul. Xamee woo ko de. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi wa xaatama wa xaatama. Waaw, ñu di wax wa xaatimi. Kay, diggante ñaari mbaggi nag yi ci la ñu tante dernier yonent yi. Xaaj Maalik ñu ne ko diggante wóorul, mu ne boo ko seetee nag côté càmmoñ bi la gën a jegeñ. Ñu di wax wa xaatimi. Kay, diggante ñaari mbaggi nag yi ci la ñu tante dernier yonent yi. Xaaj Maalik ñu ne ko diggante wóorul, mu ne boo ko seetee nag côté càmmoñ bi la gën a jegeñ. Boo gisee gisu la booy wër kaaba gi gauche nga koy jaar, te gauche dafa salte. Dafa waroon booy wër kaaba gi jaare ko droite, mais gauche nga koy jaare. Lu tax? Xol la Yàlla soxla te xolam ci côté càmmoñ. Fii la ñu def tant bi. Alaaji Maalik ne na mu day mu ne wiir wi aj la ñenn ñi wax, ñu ne laa baydul amaama, ñu ne laa jummul. Ñetti wax lañ ci wax. Tant daan fa ne fan Maodo ne na mu nga yaatoo ni bant boobu ñuy téye bu ñuy tant bargen di naax yi, buñ koy tant, buñ ko xëccee ba mu tàlli, bant ba mu ñuy daaj, yaatuwaay yi bant boobale téye tant bi moo di xee bay zirra jëla, moo di bargen la tant. Yaatuwaay ba ne nañ ñu ne toll. Ñu ne déedéet, mu ngi toll ni baytul amaama, nee ni banjooli. Ñu ne déedéet, jummun la toll. Xam nga luy jummun? Juróomi baaraam yoo bank moo daje ci tënk, nu ñu ko tuddee kurpeñ. Waaw kay, mooy jummun. Boppam daaji bergen benn déedéet, nenu banjooli déedéet, mu ngi toll ni kurpeñ. Alaaji Maalik nag ne ak lu si mën a am, moo xam ne bële la day wala bële, wóor na ma ne day awla wóor na ko saayira te kawar yi dandante, ay kawar ko wër nii, wër yi rafet a rafet nag di leen lëng bu ngelawee. Xam nga lu ci Maodo teg? Yàlla naa si bi maa ñee ku ko gis. Déedéet. Salmaan, Jibril jox na bi siñ ne ko kii dëkkee toog ci sa gannaaw, loolu la bëgg a gis, moo ko defee pour mu dugg ci diine ji. Ne bi waxtaan ba mu yàgg mu ne nii mbubb bi kene bang mu ne ci kër ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu annaka Rasulullah. Ñu ma si ca Bamako, capital laa yoroon, jaay ko ngir bëgg laa gis. Jaamloo nañ ma ci ñetti pays ba Yàlla yemale ma tey. Dama bëgg na nga dimbale ma, ma jot suma bopp doon gor, ndax njaam ñeent la. Dafa am bu ñuy wax xin naan, waaw, jaam la. Xin naan ci xeeti jaam la. Muxtajal muntaqal ajali ci xeeti jaam la. Ummu waladi ci xeeti jaam la. Mukaatab ci xeeti jaam la. Waaw, xin naan mooy jaam bi ne ci kër. Yow mi ko moom dafa la benn faute buñ la war a fayee ku nga war a fay jaam. Moom ci boppam xeexu la kenn ba xaañ ko ñu war a fayu ci moom. Muy jaam bu ñuul kukk lañ ko tudde. Kooku bu la yoon dalee ci sa kaw ne foog nga goreel jaam, kooku ngay goreel. Mais doo goreel jaam boo xam ne bi istiraak la, da nga ko société jënd ko. Waaye jaam boo xam ne umu wala la, mooy jaam bu jigéen booy tëddal ba mu ëmb doom ju jur, dootoo ko sañ a jaay, dootoo ko sañ a goreel, te booy dee kenn du ko doon ne day doon gor, mu tudd umu wala di. Waaw, mu taxal ajal nag mooy ku la ne dama la bëggoon a jox temps pour gore. Alxuraan ne foog ngeen tudda som tudda dat.
Waaw, ñu ne ko 100 000 francs dans 3 mois. Ñu liggéey nag di la jox su 100 000 yi matee mu di goor. Soo xamee ne versé la nag 199 500, date ba jot te matul, day dellu di jaam te la nga jotoon lekk lew la. Demal la sa sang li mu bëgg ngeen jotoo. Salman dem na ko doon bëgg a jox sama bopp, mu rekk ni ko yaa dooj yëpp ma 40 góor wurus ak 40 tànk taati tàndarma yi ñuy jëmbat ci at mi mu ñor ci at mi. Tàndarma bi am ñeent, tàndarma gu yéex tànk 40 at lay am, bu gaawee tànk 7 at door a meññ. Mu ne ko damay jëmbatal 40 tàndarma yu meññ ci benn bés, jox ma 40 góor wurus. Daf ko doon ñaawal nag. Wala takrahu fatayaatikum in aradna taxassunan litabtaxu arada hayati dunya wa man yakrahinna fa inna Allaha min ba'di ikrahinna gafurun rahim. Walladina yabtaquuna minkum kitaaba, nangul leen leen, wa aatuhum min maalillahi. La sabay wax. Yonent bi ne seen mbokk ngi kat am na soxla, dafa bëgg a jot boppam, lu waaye am na ko indi. Waaye téere yi dajeel d'accord nañu ne la ñu dajale tolluwul ni mel ni ganaar. Ne dina ko yóbbu ko. Ñu ne ko ñëw naa indi balance bi. Waa ji xool li muy indi, mu ne ko xanaa da ngaa fontu? Mu ne ko indi balance rek. Ñu indi balance di xapp ci keneen ba di teg muy daanu, di xapp ci di teg muy daanu, ba 40 gooro yi nag ñuy laaj ñen bi ndax dara jóg na ci. Bul woy de, waaye maa la koy woyal. Wafa bi qadri daydatin dayna alwafa dayna Salmaana ina aana alwafaau.
La ilaha illallah.
Waaw, am si yaa foofu. Ñu ne wa wafa fay na ba mu des. Ngay jori nit bi de fay na ba mu des. Lan day na Salmaan yi borob Salmaan ba kañ ina aana ba mu datee ci li ma ko fay bi qadri bayda te ñu tolloog nenam ganaar. Mu ne ko sa wurus bi de xam foo ko jëlee, waaye du wurusu neen. Tàndarma yoo def na dina daggal leen ma 40 tàndarma di gas di ko fi teg bu kenn jëmbat. Saaba yi dagg, ñii di gas di teg, ñëpp di topp ci jëmbat. Bisimilah teg tànkam, bisimilah teg tànkam, bisimilah teg tànk, balaa àgg ci garab gii gii commencé na ja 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 bi ba muy àggal 40 yi bu njëkk bi ñu ngi ciy lekk. Mooy kenn du moom, kenn du Salman.
قد قلت الظنيم ممثل في الحزن والندم.
أدرك ما ليلة القدر continue من ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي. Fii mooy guddi gi fi mu ne yii ak bopp bi boo ko xoolee 27 mots la. Li tax nag, li tax mu toll foofu jox si. Li tax mu toll foofu joxe sin bi dafa mel dafa ne nii benn pro jàkk benn deuxième. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri trois fois la ko Yàlla tudd noppi, tudd ko quatre, tudd ko cinq, tudd ko six. Def na inna anzalnahu fi laylatil qadri, ne wa ma adraka ma laylatul qadri, ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaa'ikatu ba saar bi jeex. Trois fois yooyu mu ko tudd nag, laylatul qadri bu nekk boo ko wàññee laam yaa laam kat saxeel liif laam xaaf del ra neuf moo la. Trois fois neuf lu mu doon? Trois fois neuf, 27. Nan dem génn réew mi, nan génn réew mi, nan génn fi ñu tooñe. Suuf soo musula mooy Yàlla, boo fa taxawee loo ñaan Yàlla may la ko. Aliou bani Israël bi kañ ne dee ko nekk xadis la bu wér. Yonent Yàlla Muhammad moo nekk li nit ko rey 90 nit ak juróom-ñeent te di guddi mënu la nelaw ngir xalaat nit ñi mu rey. Laaj ñu war ko ku mën a jàng, mu dem fa ne ko dama rey 90 nit ak juróom-ñeent, bëggoon a tuub, ndax su ma tuubee Yàlla nangu ko. Mu ne ko kenn nit rek ku ko rey safara nga jëm. Ñu ne ko kon dama fas mottali 100.
Rey waa ji, rey sëriñ bi, sa chiffre ba mat 100. Mu dem un mois, xel mi nekkaat ci Yàlla, mu tiitaat di laajaat bañ wax ko beneen alim. Mu seeti ko ne ko: "Yaay diw?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Ma ne dama def bàkkaar bu rëy, rey naa 99 nit. Déggu la sëriñ diw?" Mu ne: "Ah kañ." Mu ne: "Déggu la ne rey nañ ko?" Mu ne: "Ah kañ." Mu ne ko: "Maaka rey, ndax bi ma amee 99 dama tiit pour bëgg a tuub dem. Mu ne ma: yow jaanu ma nga jëm. Ma ne ko: kon ma faf la jekkali saa yi. Léegi nag sama tiit ma ñëwaat na, ma laajaat, ñu ne yaa fi raw. May laaj ndax boo tuubee Yàlla nangu ko. Mu ne ko: waaw waaw. Mais mën naa am sëriñ bi dafa ragal jaasi, mais mën naa am it dafa dàq jàng kële. Attention, mën naa am jaasi ji la ragal, moo tax mu ne ko boo tuubee Yàlla nangu, mais mën naa am it dafa dàq jàng ka noon boo tuubee Yàlla du ko nangu. Fekk looloo ci am. Mu ne ko: xam nga da ngay def, da ngay génn réew mi nga ne, dem ci réew moom musula mooy Yàlla. Borom xam-xam dinañu tukki bu ñu amul soxla, indi ba ngoon ñaan ñibbi, xam ne fii de musuma fay def genn njaaxum, te foo musula def njaaxum loo fa ñaan Yàlla may la ko. Boo gisee ku ne naan sa morom bu ma fàtte ci ñaan, làmmiñ woo musula mooyee Yàlla, ku la ci ñaanal nga nangu, te mënu laa muus ba mooy Yàlla ci làmmiñ jàmbur. Xanaa làmmiñu jàmbur nga bokk mooy ci Yàlla. Moo tax ku ne naan sa morom bul ma fàtte, parce que bu la kii ñaan rek mu nangu, amul benn rek. Mu ne ko da ngay génne réew mi dem foo musula mooy Yàlla, nga tuub, boobu defee Yàlla nangu la. Waa ji dafa rafetoon, bari xaalis, tabe, kooku càncaay yomb na ko. Dama wax ne ñu bay wërsëg nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, parce que càncaay yomb na leen, bunt bu ñu fëgg ñu ubbi leen. Borom koppar yu bari nañ takk seen digg, ñaaw teef yomb na leen de. Kon bunt te danañu am ko yéen ne yaay diw la de mën a ubbi. Arsan arsan. Ñi bari xaalis nañ góorgóorlu, càncaay yomb na leen, duñ leen gantul dara. Ñi amul tus nag nañ moytu bàkkaar, parce que bare bu ñu tiyaabo. Ku amul reer doo saraxe. Ah papa, ku amul reer doo saraxe. Ma ne ñi xam nga ñëpp war a góorgóorlu. Ñi amul dara nañ góorgóorlu, parce que bare bu ñu yiw. Ñu bari la it nañ góorgóorlu, parce que bari nañu càncaay. Demal réew moo musula may Yàlla, nga tuub fa. Ma ne waaja dafa rafetoon, bari xaalis, tabe. Ñu ngi ko ko waxee Dakar. Mu ne ko bu subaa ma dem, xanaa ma dem Rufisque. Ne ah non, tamit baaxul, mos naa faa dem. Xanaa mu puus ba Njaareem. Ne ah, foofu baaxul, keroog ci course bu kii. Xam ma dem Kaolack, ba ma fa demee ca lamba ja nangam nangam. Naa dem Tamba. Dafa bëri xaalis te rafet, riir na réew mi yëpp. Point bu mu mën a taxaw rek xam ne fii wóor na ko ne dafa fa lu naqari Yàlla amul. Ñu nga Dakar, fi xelam dem daal moo di Bamako. Mu xëy def testament, takk bagaasam jëm Bamako, ñëw ba Caaroy dee. Te kat ay wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuli summa yudrikuhu l-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Dime wi keroog ba Yàlla weccee laa yastawi l-qaa'iduuna minkum wal mujaahiduuna fi sabilillah, dafa wax ne illa al-mustad'afiina mina rijaali wal wildaani allaziina laa yajiduuna hiila wa laa yahtaduuna sabiila. Maa ngi lay yëkkati sama baat man Yàlla di yëgle ne ku tuub toog màkk, Sa pay du niroog ku tuub dem Medina fekk nabi. Ñu fekk nabi leen ëpp pay. Ah, xanaa jigéen ñi amuñu moyen ak ku lafañ, ku amul moyen kooku day bu fi toogee mën naa ko jox mandat bu toll ni ñële. Waaye ku fi tuub di góor, mën a am fas, mën a am jaasi, mën a fekk ne bi dimbale ko toog makk gii, sa pay du yem ak ñële. Góor gu jox du meeru dégg ko tiit indi jëndaba ne doom ji yaa Alxuraan kat wàcc na, dégg naa benn aaya, Yàlla ne du ñu yem ak waa Medina, tey ma génn Màkka. Mu ne ko papa bokku la ci ilal mustad'ifiina la ñu wax, ñu néew doole la ñu wax ak màgget ñi ne bokkuñu ci. Mu ne ko doo màgget naa, waaye sama coffre-fort bii 3 millions ngi ci te lew na ma, tey ma fay ko ma yem fay ñu enu ko. Ñu génn Màkka ba tolloog Tan'im, 7 kilomètres yu manqué la, mu nga jëm Medina, sukuraat dab ko fa mu dee. Ba sukuraat su ñëwee dafa diju ne allahumma hada yadduka wa hada yaddu rasul, Yàlla dee dab na ma ci yow laa jëm si woon, sa loxo ngi loxol na dee ngi, maa ngay jaayanteeg yéen dee foofu. Naafiq yi di ko reetaan ne kii génn na këram dee ci ñaay bi, moom dee na, dee na, dee na rek ci dara. Suñ borom ne ci Alquran wa man yaxruj, ku décidé na ba génn an baytihi, ci këram ak néegam, muhaajiran, décidé gàddaay, ilallahi, jëm fenn bi nekk ca Yàlla nekk wa rasul ak yonent bi, su ma yudrikoo dab ko almawtu, dee bi mu lanta àgg, faqad waqaa, tàbbi na ajruhu ab yoolam alallahi. Waa ji dee, malaaka yi àjjana yi ñëw di ko jël si, malaaka yi safara indi teen bi di ko jël si, ñu daje fa. Ñoom ñu ngi fi kii rey 100 nit, ñu soo defal Yàlla dara dee, yéen ñi da ngeen ko yóbbu àjjana. Malaaka yi safara yi àjjana yi ne leen yéen ngeen fii, kii xam ne am na borom, yëg ne tooñ na ko, bëgg na boo ci këram di dem, lu ngeen fii ut? Ñu soo Yàlla yóbbu Jibril ne ko demal nattal ma suuf sa mu jóge ak fa mu jëm ak fi mu dee. Fa mu dee, fa mu jóge, bu gënee gàtt ñu jugé ko ci jaanama, bu fa la gënee gàtt ñu jugé ko ci àjjana. Waa jaa ngi jóge kat Dakar, mu nga jëm Bamako, mu ngi dee Caaro yi. Waaye bi malaaka yi ñëwee di def constant nii, oto yi defante, gendarme yi ñëw di xëcc di xëcc di natt, Yàlla dafa taxañ suuf, taxañ Bamako, lem ko, ñuux ko ci tàppi Dakar, ne bëreet Dakar, mu dem ba nekk Marseille. Ñu natt fii gënu sut nangami kilomètre, ñu jugé ko, ñu dem àjjana ci yërmande suñu borom. Ba ñuy jóg fii sécheresse bi, nañu jóg, nañu génn dëkk bi, nañu seeti Rasulillah. Comité bu ne na cotisel kenn, coordination bu ne cotisel kenn, penc mu ne cotisel kenn, daayira bu ne cotisel kenn, fédération bu ne cotisel kenn. Kii ay kayit yu ñu bind la di leeralal umra bi nu bëgg a def. Dañu bëgg a def Laylatul Qadr ak Rasulillah, julli korite ca Kaaba ga, fab suñuy muuru koor jox ko miskini Màkk yi ñu mos ci ren, li ci des ñu sànni ko pitax ya, tàllal suñu loxo Yàlla ñaan ñibbi. Condition yi ñuy demee yépp ngi fi. Barki démb laa jóge Màkk, sama papa wax na ko, dem naa ci ne bi ne ko Sénégal ngay bëgg a ñëw, mu ngi leen di nuyu, di leen xaar, di leen tereel. Kenn du ñaan ak koo mën a yaakaar ak lu mu rëy rëy te tudd la ci Rasulullah. Kenn nag am déet. L'islam bi sax boo dee yéefar bëgg ci dugg ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lànk na doo wax wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, doo doon jullit, dañ lay baare. Am déet. Xéewal gu yaa, wërsëg wuy sotteeku, mujj gu rafet, jàmm ju continue. Nañ dem ci, nañ dem ci, nañ dem ci, nañ dem ci, nañ dem ci soppe Yàlla bi, ki ñor Yàlla, kawas yu weex tàll, dàll yu weex tàll, nga xuus ak moom ci godoron 63 kilomètres, génn weex tàll na bu rekk mën loolu.
Bi weex tàll nga fi indi woon. Bët yi defagul bàkkaar la Yàlla joxoon nga indiwaale. Tànk yi doxagul bàkkaar nga fi indi. Loxo yi doxagul bàkkaar nga fi indi. Awra yi doxagul bàkkaar nga fi indiwaale ba muy complet bu weex tàll. Mais bi nga laata dem si wane nga complète bi. Loxo yi def nañ lu naqari Yàlla, bët yi xool na ko, tànk yi dox na ko, tey yi sa xalaat na ko, awra yi jaar ca. Rasool fi dund 63 at, xoolul lu naqari Yàlla, waxu ko, déggu ko, doxu ko, defu ko, naw ko. Moom rek génn complète ni mu fi duggee woon. Tibta yaa badru fii halayka, tibta yaa badru fii halayka. Bañ ko doggalee tëj ko ci néeg bi ne faatu na, te xaritam bi ñu wax Sidi Abi Bakr tàggoog moom ci yoor yoor na bi tane ba julli si na keroog, te am na 14 jours yu ñu ko gisul. 14 jours ba mu war a dem def sàq ba ñu salaatoo def ne réew di bi ëñ dafa rafetoon nag. Buy bëgg a ñëw leer gay signalé ca kanam nga leer ga faraatu ci mihrab bi, fekk Ababacar ngi position pour kabar. Naka la seen leer gi rek ak kat gi, mu xam ne ngel Makka ñëw, mu reculé, mu ne ko Makka naka continuer, continuer. Mu ngi takk bopp bi musóor bu sol ànd nga doon julli. Yoor yoor booba Ababacar xëy ne que sama séete ayete Abibatu bintu Xaarija biñ ma may, maa ngi koy tiitale falaa ayete, ndax mën na maa dem. Mu ne ko mën ngaa dem. Mu génn rek malaakal mawtu uutu ko. Bi mu laata ñëw ñu dogal ñu dog, bi mu laata ñëw, bi mu laata ñëw doggali nañ ko,